Mais Sénégal moo naqari, moo nekk peuple bu spécial. Man sama damay toog sax di wax naan Yàlla bu amee woon lu koy jaaxal, sénégalais moo koy jaaxal ak hypocrisie bi ci sénégalais. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Tey nag du làmb ji, tey actualité réew mi la, lu soxal réew mi la. Donc tey moom lañ bëgg a waxtaanee. Ku am ñaari junni yoo may mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Di wax ni rek dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, surtout de leen partager vidéo yi. Donc di joxe seen xalaat ci commentaire yi. Li ñu bëgg a waxtaanee comme d'habitude, lu soxal réew mi, coow yi am fële ca RTS, ñoo na yaay liggéeykat ya fa nekk, ñenn ñi ci yenn restriction yi ak doxo changement yi, defaraat yi Pape Alé Niang nekkee, muy jub-jubal jubbanti bi. Am na ay liggéeykatu RTS yu jóg ne dañuy mettitlu seen salaire yu ñu laal, dañuy mettitlu jëf ji Pape Alé Niang di def ci ngir jubbanti bërëb boobu. Man li ma yéem mooy Sénégal lan moo waral ñu manqué solidarité. Maanaam sénégalais fekk mu ngi jot ay bëgg-bëggam, maanaam nguur yi ñu nekk noonu lañ daan, noonu lañu tubaab yi sax biñ ñuy coloniser, nekkul tubaab yi ñoom ñoo ñëwoon rek ñëw fi nekk ay nit yu weex jàpp ñu du ñu jaay. Dafa amoon ay facilitateur, ay nit yu ñuul comme ñun. Te nag ci wàllu Afrique de l'Ouest wala ci wàllu Afrique, sénégalais moo ci gënoon a nekk. Macky Sall sax wax na ko, nee na dañ doon jot ay dessert, nee na nous étions mieux traités que les autres esclaves, mooy que on était des défaillants. Ñun xoolal tey boo amee kër ci kër tey jii nga am ay mbindaan ak ay kii, mais ki lay indil ay information, mais kooku ngay gën a mais kooku ngay gën a traité, mais respecté woo ko de, mais da nga koo jàppee, maanaam da nga ko jàppee nit ku, maanaam ñeneen ñi sax nga tey boo amoon secret booy nëbbu tey, chef bi du la ko wax yow, parce que xam na ni yow rapporteur nga. Sénégal ñun taxawaay boobu la ñu amoon ak suñu diggante colon yi, ñun ñoo doonoon les seytaane daanaka, ak ñi ma ko sañ a wax, histoire moo ko wax, suñu président moo dem ba taxaw na ni ñun on avait amoon nañu chance wala amoon nañu opportunité di jot ci dessert, maanaam tubaab bi dañ daan jox dessert, tubaab bi du def dara au hasard, ay esclave lañ comme ñeneen, ay jaam lañ woon comme ñeneen, coloniser dañ ñu coloniser comme ñeneen africains yi. Lan moo tax ñu doon traité plus benn traitement bu ëpp ñi ñu doon suñu yeneen mbokk africains yi? Parce que dañ ñoo ëpp bañ ñu nekk défaillant. Et on ose ñu taxaw naan on avait amoon doon nañ jot ay dessert, maanaam Macky Sall moo ko wax, maanaam ñu koy def ndam ka jàpp ni tubaab bi déggoo gi mu déggoo ak ñun plus que ñun nu mu déggoo ak ñun, te déggoo bi yëpp du ñu utiliser la, jàppee ñu dof, jàppee ñu fenkat, jàppee ñu tóob, jàppee ñu workat, di exploiter suñuy mbokk africain ñu koy yombal. Moo tax tubaab bi doon ñu jox dessert. Kon tey su ma gisee li xew RTS, sama xel dafa dem ci loolu. Xoolal RTS, ñaata liggéeykatu RTS la Racine Talla teg injustice, yóbbu leen frigo, ñii mu dàq leen. Musuma dégg benn employé RTS ñu def mobilisation bi génn di métti lu, te defe naa foofu la chance ëppee woon. Koo xam ne mën na liggéeyam, koo xam ne yaa ngi koy fay salaire, ndax comportement am tax na bu nga neexul wala régime bi nga àndal bëggul, Racine Talla yóbbu la frigo wala mu dàq la di la fay ci alal contribuable bi te liggéeyoo. Jaay doole ay liggéeykat, ngeen di nekk ay liggéeykat, musu leen koo mettitlu. Vous êtes que des lâches. Pourquoi sénégalais mënul jàng maanaam xeex injustice, maanaam même bu ko dalul? Te même Racine Talla boobu moo yokk seeni salaire injustement. C'est même Racine Talla bi jàppoon seeni moroomu liggéeykat parce que neexuñu ko wala parce que li mu bëgg ci ñoom ci côté politique amu ko, mu jël leen jaay leen doole, yóbbu leen au frigo, ñii mu dàq leen ba pare ñu leen di fay ci xaalisu contribuable bi. Defe naa en tant que patriote, en tant que sénégalais, loolu moo doon gën a métti lu, parce que ñaari tooñ la, mooy jaay na dooleel agent bi te agent nga comme moom, loolu jar na méttitlu, solidarité de corps, waaye ñu ngi koy fay ci alalu askan bi te liggéeyu ko. Ñaari xeex yu waa agent wu RTS waroon a taxaw jàkkaarloog Racine Talla xeex ko, mais defuñu ko ndax seeni privilège crypto personnel. Tey ñii di génn di xeex. Tey Pape Alé ñëw comme ni ko Macky Sall defee bi muy dem décret yi mu signé, Comme niñ ko chef d'entreprise yu bëri di saltel, saboté. Racine Talla saboté ni mu mën a saboté, parce que biñ doon dem, biñ pertee nguur gi, dañ doon saboté, di yokk ay salaire. Macky Sall di signé ay décret par-ci par-là, di saboté. Assemblée bi mu ngi ci loolam, dinaa ñëw. Ñoom it dañoo toll ci saboté, mais sabotage bi Macky Sall moo ko njëkkee ak yenn DG yi. Bi ñu xamee ni perte nañ nguur gi, la ñu yokk ay salaire, la ñu yokk ay effectif. Ngir lan? Ngir nguur gu bees gi bu ñëwee ñu am jafe-jafe. Ana patriotisme? Ana bëgg Sénégal? Ñii dañoo yées, ñii ñoo gën a yées ay vautours, ñii dañoo bon. Wallahi wa rabbul kaaba, ñi mës a jiite réew mi yëpp, waa Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall ñoo ci yées. Ñi ànd ak Macky Sall ñoo ci yées ci bañ Sénégal, ci jëndee jafe-jafe Sénégal seeni bëgg-bëgg bopp. Ñoom bëgg-bëgg sénégalais yi ak maanaam li leen sénégalais yi bañ bokk lu ko raw, maanaam bu leen sénégalais yi bañee benn, ñoom bañ leen bañ. Waa régime bi Macky Sall bañ nañ ñu 90 000 fois. Loolu maanaam sénégalais bi day jàpp ni dafa bañ Macky Sall wala dafa bañ ñi mu àndal, mais wallahi lu ngeen bañ bañ nguuru Macky Sall, nguuru Macky Sall bañ na leen pire, te daf leen koo won. Dafa mës a opposé wu ci seeni bëgg-bëgg. Nguuru Macky Sall bi mu faloo 2012 ba tey, ci jafe-jafe askan wi, bëgg-bëgg askan wi ci lay dund. Dafay mel ni loolu moo koy suuxat. Faire mal au peuple sénégalais, ñoom loolu daf leen neex. Wallahi loolu daf ma yéem man. Ma ñëwaat RTS. Imaginez tey ma sitting bii ñu def ñoom pour seeni salaire yi ñu yokk injustement, ca jamono biñ koy yokk ñu ngi ko def au détriment de leurs confrères ñoo xam ne ñoo bokk fu ñuy wutee. Ñii ñu xañ ñi jox la, ngeen ne ko mukk, di ko dund, di ko lekk. Tey jii ñu ñëw ne dañuy jubal mbir yi, jubbanti nit ñi ñañ ca dàqoon, ñu indiwaat leen, ne dañuy xoolaat accords yi ak liñ leen defaloon te taaduwut. Ngeen génn ne da ngeen koy casse en tant que des Sénégalais. C'est catastrophique. Moo tax gëm naa lan moo tax ñu doon jox dessert, tubaab yi doon ñu jox dessert au détriment de nos frères africains. Maa ngi gëm lan moo tax tubaab. Léegi nag loolu la ñu won ni dañu ñëw ne don de soi, oubli de soi, dañu ñëw ne patriotisme, dañu ñëw pour fàtte suñu bopp, defar suñu réew. Léegi nag yéen loolu indi jub, jubal, jubbanti. Yéen les agents de RTS, loolu ngeen desee comprendre. Te wallahi wa rabbul kaaba, dinañ jubbanti réew mi. Ni imaamu grande mosquée bee di xataraayoo, di yuuxu naan ñoom jotaguñ seen wàll ak ñëwaguñ seet si leen, ñeneen dañuy xataraayu parce que système bi fi ñu ko foogee ëpp na foofu. Kon ñàkk jom weesuwul li ma gis sénégalais di ko dund, mooy que man sama intérêt jaral na ma ma tas réew mi. Ma Sénégal bu amoon guerre jarul ñuy xola. Wallahi ay suñuy moroomu sénégalais tey ñooy xëy, muy journaliste, muy lu mën a doon, di bind luy dooleel, maanaam luy gën a affaiblir. Maanaam bu doon am guerre bu amoon tey wala mu am Sénégal ay conflit, wallahi ay sénégalais comme ñun ñooy renforcer suñuy noonu. Moo tax su ma gisee comportement Bassirou Diomaye Faye, son excellence, ak le premier ministre ci wàllu eru africain beeg di def nànk ak France, xam naa lu tax. Parce que France soo jékkee-jékkee won ko ni damay xeex ak yow, ay sénégalais ni yow ñoo lay, maanaam France ni mu fi amee, maanaam sénégalais yu ñuul yi ni ñu leen fi nekkalee di ko suuxat, France sax mu nekkeewu fi. Maanaam intérêt France ni mu amalee njariñ yenn sénégalais yoo xamante ni dañ na ay sénégalais lañ, intérêt France jaral na leen Sénégal tàkk. Moo tax gis naa leen ñuy def step by yenn panafricains yi dese nañoo comprendre, mais Sénégal moo naqari, moo nekk peuple bu spécial. Man sama damay toog sax di wax naan Yàlla bu amee woon lu koy jaaxal, sénégalais moo koy jaaxal, ak hypocrisie bi ci sénégalais, ak ñàkk ngor bi ci sénégalais, ak ñi ma ko sañ a wax. Parce que am na loo xam ne sénégalais yi d'accord ci benn mbir lu jafe la, mais sénégalais yëpp d'accord nañ ni sénégalais hypocrite la, sénégalais yëpp d'accord nañ ni sénégalais dafa faux, sénégalais yëpp d'accord nañ ko. Loolu sénégalais yëpp ko d'accord. Bañ na ko bañ naan lii comportement sénégalais la. Africain yu bëri tamit ragal ñu ndax loolu mooy sunu hypocrisie ak sunu faux ak sunu mën a wor sunu nawle ndax sunuy intérêt bopp. Ñun sénégalais yëpp dañoo d'accord ci loolu. Sénégal fii lañ naan kuy tukki bul tàggoo. Pourtant yeneen dëkk yi da ngay tukki di tàggoo, parce que boo tàggoowee ñu xeex la, doo dem. Nga dem ñu naan la sa visa bi benn A bi dafa weng ak ay benn E bi, te pourtant visa bu normal, passeport bu normal, wala nga tëdd nelaw biddanti, fàtte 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 ne da ngaa war a dem aéroport. Sénégal kese lañ naan la bul tukki, bul tàggoo. Fii ku la fi seetal xamala la day nëbb say mbir, parce que ay njig jigéen nga doo benn njig jigéen da boo nëbbul say mbir dañ lay xeex mu yàqu. Day am ko xam da koy jaral mu jël si 100 000 francs def ko si say mbir te amul lu mu añee suba pour yow nga bañ a dem rek. Lii mooy Sénégal, il faut oser ko wax ko comme 2000 yoo may mayal ku la neex.